Showman. Ah, c'est le showman.
Xool Mbaye Diallo mu dem, Mbaye Diallo.
Benn bu si des si biir la géew. Waaw, na dugg waaw. Ah.
Ñaara des de Ali Alizé.
Kan la jël def nañ ñaari.
Benn des wala ñaar. Ñett. Beneen bi.
Baye Diallo, Baye Diallo.
Moom moo dugal booy yi baax.
Demal, demal, wuy wuy wuy. Doo koy béjjén bi, béjjén bi doo ko téye.
Doo ko téye, bàyyi ba jóg.
Xaaral, xaaral, eh.
Non, xaaral, yéen ñi ñëw. Xaaral, bagage yi des na de. Moussa, yóbbu leen bagage yi. Yóbbu leen bagage yi ngeen ñëw jël si.
Yow loolu lay def.
Le showman. Borom sos sosaat, borom dóor dóoraat. Takkul dara. Le grand champion. Takkul dara. Il a amené de la force physique.
Doole rek.
Bàyyi nga ñu sax.
Il a amené de la force physique.
Allez, ça va. Bàyyi. Kenn dugul. Dañ téye ñëpp dugg. Ah. Ñii di ma bàkkul sax. Bàyyi duggul. Defa ñu ne la, defa ñu ne la. Def, def, kaay, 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 bàyyi kaay, kaay.
Aca mbër.
Acca mbër. Tey sa waay takkul dara.
Daan rek, daan rek.
Tey sa waay takkul dara.
Takk na dara, lépp ngi ci biir. Lépp a ngi ci biir.
Mais loxo yi moom dara laal.
Non. Ñun daan rek la ñuy def tey.
Daan rek.
Non, loolu dafa leer trop. Yóbbul li.
Ñi wàññi neuf personnes, wàññiwaat ko ñi man tam bëgguma xuloo. Neuf la ñuy wàññiwaat léegi. Xuloo bëgg xuloo ma noppi.
Sept yooyu ak ñu boole ko ci muy huit ak entraîneur muy neuf. Te dañ ne moon 10 la entraîneur bokk ci.
Lii lamb ju mag la, bàyyi. Lii lamb ju mag la. Mënoo fi indi trois personnes, mënul nekk. Loolu laa ne 10 personnes mënoo indi si lamb ji, bàyyi.
Waaw, mais moom lañ jox morom bi, mais bi ma ñëwee affaire bi.
Def, def, kaay wax ak bàyyi, kaay. Wiirul wax ak bàyyi.
Nee na ñu ne Zoss ñëw tuus. Mais Zoss ay tëggkatam dugguñu.
Quatrième combat, ngeen préparé Tapha Gueye 2, Madji Madji, ngeen préparé. Ay ca doomu Kajoor.
Mu ngi noonu.
Ay ca Hôtel.
Hôtel mu ngi noonu.
Tapha Gueye 2.
Madji Madji se prépare.
Madji Madji.
Liss Ndiago ñëwal nga tuus. Liss Ndiago ñëwal nga tuus.
Ay ca Liss Ndiago.
Liss Ndiago ñëwal nga tuus. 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 Aca Liss Ndiago mooy tuus.
Sama doom, sama xarit taalibe
Liss Ndiago mooy tuus.
Mooy le président des communicateurs traditionnels de Pikine, Abdou Aziz.
Abdou Aziz, Abdou Aziz, Abdou Aziz. Liss Ndiago ñëw na nga tuus.
Ay
Liss Ndiago.
Wax naa ne.
Woo nañ la benn yoon.
Ndeysaan, Albourakh TV di foo xam ne yaakaar naa ne képp koo xam ne bëgg nga lamb.
Bay lu bay lu ñoo ko bay, ñoo ko bay, ñoo ko bay, ñoo ko bay.
Doomu Kajoor.
Way way.
Doomu Kajoor ak Abdel. Ah, doomu Kajoor ak Abdel. Benn programme laa yor. Ah, maa la ko wax, maa la ko digoon ngoone. Yow Alaaji Mor Jama la ñuy wooyee sa baay. Ah, dee leen ko seetaan, ñàkk ko seetaan.